Yu bàyyi ko ci njabootu Serigne Cheikh Absa yëpp jëm ci sëñ Abdou Mbacke mii, comme ni ko sëñ bi waxee. Yàlla dafa dogal ñu xamante ci mbirum président Ousmane Sonko, waaye ni mu ma téyee téyewu ko ay doomam sax. Loolu nag bu ma toogee ci sama kanam waajur wi nga xam ne amul lu dul moom, dinaa ko seeral ne ko sëñ bi, sëñ Abdou, lépp lu doom di téye waajur téye na mënu ko raw. Waaw, dama koy ñaanal nag Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo am fay, Yàlla na ma ko Yàlla fayal. Ndax comme ni ko waxee rek, heure bu ñu nekkaan ci mbir yi, bu jamono jaxasoowaan, appel bi mooy njëkk seen appelam lay nekk. Munuma bu àdduna tukki bul tiit bul jaaxle, fi nga jëm di nga fa yàgg. Kon bu lépp sottee ma toog ci sama kanam kilifa yi dinaa leen ko leeral, xam ne man de umma fayam. Bi may am doom bu góor, waxoon naa ko, dama ne ko su ma njëkkee am doom bu góor de Mbàkke yow laa koy tudde. Yàlla may ma ko. Avant ma koy tudde Ousmane, dama ko woo ne ko Mbàkke de la ma la waxoon, dama lay ñaan dinaa ci génnaat. Mu ne ma yow noo def noonu la. Ma ne ko Ousmane Sonko laa ko bëgg tudde, waaye bul ma ko waxal kenn. Bu Ousmane Sonko néewul woon ci kaso, validé wuñ candidature am, du ma ko tudde sama taawu góor. Biñ invalidé candidature am, téye ko kaso, ma xam ne fa mu nekk xolam dina ci naqari lool. Ma xam ne lii laa ko mën a rendre hommage, moo tax ma tudde ko sama doom bu góor. Mais bu ñu validé woon candidature am, candidature am jàll, wa ilaa mu génn kaso ne ci biir manal boppam, du ma ko tudde. Mais xam naa ne boobu Sénégal yëpp ñi ngi koy soutenir te mënuñ ko wax. Ma xam ne lii su ma ko defee dina sedd xolam, moo tax ma tuddee ko. Waaye sama taabu góor man sëñ Abdou mii laa fas yéene woon tuddee ko. Loolu bu àdduna bépp teere dinaa ko seere. Mooy xamal ne bu ma amee fit ba mën a résister lii ma résister, moom ak njàppaleem ci la bokk bu baax a baax a baax. Waaw, sëñ bi it ma lay seeral ne sama waajur yi bi may nekk ci combat bi, buñ ne ma woon bàyyil ñaar ak ñett duñ ko dégg, damay bàyyi ci sens yi. Mais fépp fu ma ci mas a toll, ñoom ñu may gën a encouragé ci la ñu bokk. Yaa ne ci dëgg. Sëñ bi toog ñaar la ma mas a wax, wax naa ko télévision waxaat ko, dana ma ñett la Macky Sall man ci yow. Benn mu ger la nga bàyyi fi nga nekkoon ànd ak moom, te loolu mosoo am mbokk mu koy def. Beneen bi ci topp mooy mu ray la, te bu la rayee yàgg-yàgg dina la fekk si. Ñetteel ba mooy mu tëj la kaso, te bu la fa tëjee di nga fekk sa junniy morom. Ñett kàddu yooyu bokk na ci li mu mas a wax. Moo tax musuma xalaat ne fi ñu jëm dinañ fa yeggaat. Boo gisee ma amoon ci yaqin ci mbir yi ba waxoon ko Assemblée nationale ci kanamu Antoine Diome ne ko noppalul, lii mënoo ci dara, mbir muy dem la. Tey laa leen koy wax, mooy Serigne Touba laa gëm te gëmantuma ko. Ni ko nit ñi gëmee ni ma ko gëmee du benn nag. Damaa xam ne bi muy waaj pour jàmmarloo tubaab bi fii la jóge, taalif xasida hasbunallahu wa ni'mal wakiil, mooy xamitu man yaxsimuni mina dara, ne Yàlla musal na ma te demagul. Mu dem dikkaat, ñëpp gis lim sumb. Ousmane Sonko ñëw dugg ci néeg bii mu duggoon waaj ñaan, te ma xam ne pas-pasam rëy na, ma xam ne fi mu jëm dina fa yegg. Moo tax ma xamoon ne du dee, te li fi mu jëm dina fa yegg, te fi mu jëm sax yeggu fa, dinañ ci xam dara. Kon président Birame Souleye, comme ni ma la ko waxoon ci kanamu sëñ Cheikh Dioré bi ñi nekk ndoo Assemblée nationale, ci laa gën a xam yow yaay kan. Ndax nekk nga suñ président groupe parlementaire, Assane Diop mi ngi ci ginnaaw, xëy na am na yeneen député yu fi ñëwaat, mais ñun ñëpp liñ ko seeree mooy ko yaatu dënd la. Ndax léeg-léeg sax ñu dem ba offensé ko, te moo ñu mag, ëpp ñu xam-xam, lépp lu ñu ëppale moo ñu ko ëppale. Mais heure boo waxee bu pare, bu la tontoo yow ci jëm bopp da nga am kers. Li ma ko waxoon tey jii, lii président Bassirou Diomaye Faye doon, mënoon nga ko doon, te boo ko doonee kenn du taaj tax nga doon ko. Ndax lépp lu nit def ci parti bi tey ji def nga ko. Te bu la Ousmane Sonko tànnoon tamit, li ñu topp président Bassirou Diomaye ba fal ko, noonu la ñuy topp ba fal la. Ndax ñun sowawuñu woon Diomaye, sowawuñu woon Abbas, sowawuñu woon Birame Souleye. Président Ousmane Sonko lañ sowa woon ba tax ku ñu joxoon ñu ànd ak moom. Ba tey jii li ma ko doon waxee, président Ousmane Sonko fu mu bàyyee politique dimanche, altine ma bàyyi politique, ndax man moo ma dugal ci politique. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, te xam ne lii ngeen sumu Mbàkke Bari defal ngeen ko sëñ Cheikh Thioro, defal ngeen ko sëñ Cheikh Dioré, waaye murid yëpp ngeen ko defe. Fii dañ fiy jëwrin, mais bu sëñ Muntaxa tey jii ne woon sëñ Cheikh Dioré bu fanaan Mbàkke Bari, tey du fanaan Mbàkke Bari. Fii dëkkub Serigne Touba la, comme ni sëñ Touba moomee Daaru Salaam tafal fa maam Cheikh Anta, moom Touba, moom Mbàkke Bari gi. Noonu la Mbàkke Bari gi Cheikh Mamadou Fadal ci 1964 bi mu koy yeesalaatee, yëkkati suñu maam Serigne Cheikh Thioro teg ko ci loxoom dëkk bi, ne ko fii yow laa fi defal. Kon bu état demee teg ko li mu ko teg lépp, ñoom ñu ànd ak seen ngor, ndax ku ci nekk xam ne état yi fi nekkoon ni ñu daan doxale. Kon lii ngeen fi def, defal ngeen ko sëñ Touba, defal ngeen ko Cheikh Mamadou Mountakha. Te sëñ Mountakha de xam naa fu mu nekk kontaan na lool lool ci réalisation yi ngeen def ci dëkk bi. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Tey wax ngeen xamal ñu président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye am nañ mbégte moo xamante ni am na tàmbalikaay mais amul yemuwaay. Di ñaan Yàlla suñu borom mi nga xam dara tëwu ko, li nit ñi yaakaaroon ci yéen, Yàlla may leen kàttan ba ngeen mottali. Loolu moo nekkoon.
Kan mooy ñaan?